Asalaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag jus citron basilic laa leen indil, basilic ngun-ngun, voilà, neex bay bëgg a dee la def ci tàngaay bi. Suñu ingrédients yépp a ngi noonu. Dañuy jël suñu ay citron, xar ci digg bi rek, jël suñu presse agrumes, gis nga ko noonu, daal di jël suñu ay citron, commencé di koy pressé, di koy nal, gis nga ko noonu. Instant yi moom citron commencé na am, donc jus bi mën ngeen ci bàyyeeku daal, commencé di koy defar. Gis ñu pressé suñu citron yépp ba am suñu quantité citron bi ñu bëgg, ñu sotti ko ci mixeur bi. Bu ñu ko sottee ci mixeur bi, jël suñu basilic, mooy ngun-ngun comme ni ma ko waxee sànq, def ko moom tamit ci mixeur bi, dolli ci ndox. Buñ ci dollee ndox ba pare, dañ koy daal di teg ndànk ci mixeur bi rek, gis nga ko noonu, mixé ko histoire de mélanger citron bi ak basilic bi, permettra les basilic bi ñu mixé ko. Bu ñu paree, dañ koy segg. Bu ñu ko seggee ba mu set, gis nga ko, ñu jël li ci kaw noonu yóbbu mbalit, li ci suuf nii, gis nga ko, am nañu suñu jus bu concentré ci basilic ak citron. Ñu yokk ci ndox, c'est important parce que citron dafa xaw a forox, donc foog nga yokk ndox. Daal di ciy def benn poto ananas, mu neex nga sànni ca beneen, muy ñaar, du ko yàq. Daal di jël suñu sirop de citron, def ko ci, daal di jël suñu menthe, lu yem rek, daal di ko ciy laal, daal di suukar. Bu ñu suukaree ba pare nag, kenn ku nekk da ngay suukaree ci sa goût rek. Ku bëggul suukar bi tamit nga def suukaru jabet. Ñu daal di yëngal, gis ngeen ko nii, yëngal ko ba suukar bi yépp daje. Jus bi neex gi mu neex, mënuma leen koo nettali. Ñu daal di jàll ndànk ci suñu dressage, gis ngeen ko noonu, def ci suñu glaçon mu tamb. Bu seddee moom bopp la, beneen affaire la. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Boo leen amee ay question, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Di leen jaajëfal lool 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 ci seetaan bi. Merci d'avoir suivi, à la prochaine et à très bientôt.